Dinaa yónni ci kër Ndiago. Maa ngi nuyu Ajaratu Mari Ndiago. Ñi ma jàkkaarlool kër. Laaj ko.
Dëgg dëgg bëgg naa
Bu xew jotee.
Wuyul borom géej gi.
Borom géej gi lu muy wax?
Borom géej gi mu ngi waxaat ba léegi.
Dama ne di nga am ñetti mbaam.
Yow foo jëlee mbaam?
Di nga am ñetti Lu ma gis la, luñ ma wan la.
Foo jëlee mbaam? Waaye noppil nga naan luñ ma wat. Yow da ngaa xam dara. Fii la taxaw ne day xar géej gi. Àdduna yëpp taxaw di koy seetaan. Te Seex loo bëgg mu yegg si.
Bu ko
Ak loo bëgg mu bu ko jàppal bés. Yow gar bi.
Ñàkk jàng.
Nga jàppal ko bés. Waaye noppil déglu ma yow. Nga jàppal ko bés. Jàppal ko jour ak date ak lépp. Mu ñëw Kounkandé ne day dem dugg Tanzanie, xaw ma Maroc, xaw ma Tunisie, xaw ma ma nga àkkee ji fan Seex. Yow fu mu àkkee ji Sofia Diatta? Dégg ma ne Sofia Diatta fu mu àkkee ji?
Côte d'Ivoire.
Mu dem àkkee ji Côte d'Ivoire. Nit ñi di wax naan Kounkandé fu mu dugg, Kounkandé fu mu dugg, mu dem Côte d'Ivoire tëdd. Nga ñëwaat tey ne da ngay génnee ay mbaam di jox ko Mari Ndiago.
Dama ne Cheikh.
Kounkandé respecté askan wi. Barki borom
Ba ma ne damay xar géej. Préfet daf ma woo. Bu bëri di ma ñaan njëkk.
Préfet déglul.
Préfet Djibi Diallo.
Déglul.
Déedéet.
Barki borom Touba Mbacke, préfet Djibi Diallo woowu la. Dalaa jox autorisation ne la géej gaa ko xaral.
Lu baax rek lay def. Kooku du tere.
Waaye sëñ Cheikh, pour wax ji jeex.
Boo Bu ko tudd ku baax kooku.
Pour ñu terminer, wax ji jeex.
Waaw.
Mooy Sénégal, diggante jullit ak catholique dañ fi yàgg.
Lool.
Ndax kër catholique ngay dugg, fekk jullit bu fa dëkk.
Waaw.
Ñu bokk di tëddandoo ci benn lal.
Loolu am na, loolu am na.
Di naanandoo ataaya.
Dëgg la.
Loolu am na.
Di bokkandoo ci benn bool di añ.
Dëgg la buur.
Kon nag jàmm jooju yàlla na fi sax.
Waaw.
Am na loo faate de.
Mooy lan?
Ñoo bokk di naan sum sum tamit de.
Yow may ñu nga ne ay waay sum sum ñooy. Ñu wax la diina l'islam moo chrétien nga naan sum sum.
Damaa bëgg rek ngeen ma tàbb ci li ngeen wax
Bokk naan sum sum.
Ñëwal, ñëwal garmi, ñëwal.
Muy dëgg-dëgg mbaam yi nga xamante ni bii doxoo laajte.
Xuux dee ci boole xuux.
Mbaam xuux, xuux, xuux. C'est très important.
Mbaam xuux.
Kuy xale jaar nga ci ñam ko.
Ndax damay bañ ñu jaawale ko mbaam
Barki bu ma ci dugal de.
Dëgg-dëgg da ngaa wax léegi Alaaji Baye Seex ki nga xam ne mooy homme de culture bu mag boobu léegi.
Mosuma lekk mbaam. Kan la?
Muy Senghor.
Waaw.
Cey Senghor.
Waaw.
Dëgg-dëgg dëkkoon Normandie. Nekkoon fa ak soxnaam. Doo daan bi nekk tali yi Senghor ko njëkk a defar.
Da ngaa jóg Joal Fadiouth la dëkk, doom yaay ñilaan ji Joal Fadiouth la dëkk.
Dëgg-dëgg mu dëkk Djilor. Juddu am le date bi xam naa daf may réer.
En 1906.
1906.
1906.
Ndeysaan, du 1906.
En 1906.
En 1909.
Mu nga dëkk Joal Fadiouth.
1907 1907 la.
1909. Li sama histoire la, maa ngi ko bëgg a baaxee rek.
Kon bismillah, bu dee da ko créé sa bopp ay ca.
Nañ ko génne. Waaw.
Dëgg-dëgg.
Bu dee man sa baay Alaaji Mansour ne la 1907 la, nga ni ma beneen date, demal.
Alaaji Mansour.
Sénégal ak lay seetaan. Man mi jaar RTS, jaar ci yeneen télé yi, fekke da xam magum jëm ngay xale bu xonk cur man la 1906 nga ne mu huit. Waaw waay, doxalal, jërëjëf, defal lu la neex, defal lu la neex, waxal.
Yow ban nga wax huit?
6 laa waxoon.
Waa léegi 1906.
Moo gën.
1906 laa wax, 1906 ba tey da ngeen ñëw rek.
Dëgg-dëgg Senghor nekkoon koo xamante ni kile Seydi Aboubacar.
Date bi am na problème de.
Borom Bonekaari Bakary Dërëma Arab loo kumba jam fa war a ma jóg.
Waaw, dëgg la de, ñëwal.
Dëgg-dëgg bëggoon lool kilifa diine yi.
Lool.
Senghor dëgg-dëgg.
Loolu ndeysaan.
Dafa cercle ñooñu nga xamante ni bii ñoo fi nekkoon. Di kilifa diine bëggoon lool Serigne Fallou Mbacké. Bëggoon lool Seydou Nourou Tall.
Ndeysaan.
Bëggoon ñoo dëgg-dëgg magu réew mi yëpp.
Ndeysaan.
Te du woon jullit mbay.
Wallaay mu
Kon kii bu ñëwee di laaj mbaam, mais lu jaadu la.
Ndeysaan.
Dëgg-dëgg lu jaadu la laaj. Maa ngi ñaan Bougane, fekkee jot nga sama kàddu gi.
Suba.
Mbaam seeru.
Suba.
30 000 nga am mbaam.
Mbaam xuux.
Utal 50 mbaam.
Ñu yeew ko buntu Sen TV. Akay rafet.
Piso àll tamit bëgg ngeen ko.
Yëpp boobu la ma ne. Seen koor bi nag dafa war a gaaw mu jeex nag.
Ah.
Ndax man suma client yëpp daw.
Mais mën naa la ñaan dara. Dëgg seen ngalax yi. Biñ ma ci xelalee siwo. Toggin wi.
Da nga doon nelaw.
Dëgg kenn xamul lan la daal mbay. Léegi déggoo mu ndox ci télé rek.
Xaaju bi lay ci def.
Ah.
Pour jullit yi yëpp sangara.
Alaaji Mansour, man daal Man daal sonnoon naa mbay.
Dama ni.
Mais Marie, la lu tax nga ni suñu koor gi daa war a gaaw a jeex?
Suma client yëpp dem na, xam nga yéen dialogue catholique jullit bi. Yéen yaa leen di doxal benn côté bi, ñu doxal benn côté.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, Bougane rek am soxla tey.
Ñooñu dañu jaay sangara.
Ay sangara ak mbaam.
Wante jullit yi moo ko naan. Koor bi nag gisuñu kenn, client yëpp daw na.
Dëgg de.
Dëgg dëgg fi Marie.
Waaw, dëgg de.
Marie, li nga laal dafa sensible.
Wante
Boo nee sàngara gi ñuy jaay ci réew.
Waaw, dafa nag Mame Mansour.
Yéen a koy naan.
Mame Mansour.
Ah déet.
Jullit moo ko naan.
Mame Mansour.
Cheikh Sa, loolu doy na waar.
Ah mais Mame Mansour, nañu waxante dëgg rek nag.
Dëgg la wax.
Baar yi moom boo fa demee.
Jullit rek.
Tur yi nga fay dégg moom. Man
Oto bi mbay mu ngi foofu.
Mais daal tur yi nga fay dégg moom. Tur yu bëri daal moom du nekk turu ay Jean Paul ak ay kii yooyu.
Jullit moo nekk foofu.
Ah.
Dañu leen xaar na korité bi rek. Dañu leen xaar si virage bi, dina ñëw korité.
Dinañ ñëw.
Dëgg rek la wax.
Te gis nga, am na jullit yoo xam ne.
Foofu la ñu ndogu kër njaago yi, sangara lee naan foofu. Amina. Waaw. Am na jullit yoo xam ne sangara lee ndogu. Maa ko wax foofu.
Ah Mari, yow it nag Mari, wax ëpp rek nga yow Mari.
Mari. Mari, Mari.
Dëgg la kat Seex.
Mari.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Mari, Mari, bu ni la ngénte li neex rek nga soppi ku dëj.
Ah.
Déedéet, looy da la.
Mari nag dialogue islamo dëkk dialogue islamo chrétien nag.
Waaw.
D'accord, ñu ngi koy gérer. Mais bàyyi tuumalaate bi nag.
Déedéet, du tuumali. Boo dem kër njaago si mekkoñu si honoré di nga gis jullit bu ñëw.
Waaw, bàyyi léegi tey mën naa laa laaj. Masala ah.
Taïb Socé.
Taïb Socé mbaay ma laaj ko.
Taïb Socé ñëw, waaw yow Taïb Socé, Taïb ñu lay nuyu.
Mën naa laa laaj masala. Ñu ne ab jullit boo xamante ni bokk ci diine l'islam, diine l'islam moo chrétien baax na de lool, ndax ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Barke borom Tuubaa Mbàkke. Gis naa ay jullit yu tudd turu chrétien, ay chrétien yu tudd turu jullit, loolu du dara, tur moom du dara. Ah, mais nangu ab jullit jënd am mbaamu xoox di koy séddalee chrétien, loolu dina nangu na ko.
Rabbi shrah li sadri.
Barke borom Tuubaa.
Wa yassir amri wahlul uqdatan lisani yafqahu qawli.
Waaw.
Gannaaw ba nu sante Yàlla sunu borom.
Alaaji Tayib.
Maa ngi Alaaji Seex Sarr, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu soxna su tedd si nga xam ni moom la ñu jàkkaarloo, wax dëgg Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ah, di nuyu Alaaji Mansour ndeysaan, koo xam ni dialogue la, ah, dafa bëgg woote.
Ndeysaan.
Wootee lu baax lay wax ci réew mi, wax dëgg Yàlla. Tabarkalla, loolu nekk loo xam lu am solo la. Di nuyu Marie Ndiago, nekk koo xam ni vraiment ku am solo la ci li nga xam ni mooy Sénégal. Wax dëgg Yàlla, di la nuyu encore une fois. Ah, di nuyu ki waroon xar ta xarul, mu ngi ne le.
Waaw, kooku dinañ ci ñëw.
Vraiment borom boobu maar la xaw ma. Maa ngi koy nuyu Kounkandé.
Waaw.
Kande, maa ngi lay nuyu. Su ma doon yow du ma ñëw ci télé yi léegi.
Dëgg la.
May bàyyi ba mu raat.
Lu tax loolu?
Parce que góor bu waxee damay def dara.
Waaw.
Mais appal la bis, parce que da nga ab li nga li gën a garaaw mooy da nga ab, da nga ni bis sangam dina def nangam.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla yaa xayti. Mais bis sangam boobu jot nga naan nit ñi préfet moom a tere, wala xam nga li nga bëggoon def mënul nekk. Parce que yonte Yàlla Moussa.
Waaw.
Alayhi salaam. Kooku Yàlla daf ko yónni, yónni ko vraiment mayoon ko pouvoir yoo xam ne mën na xar géej gi, mais mbindeef boo xam ne da nga taxaw da ngay xar géej gi, bu doon yeneen dëkk yi dañ koy rey.
Barke borom Tuubaa.
Malheureusement.
Waaw.
Kii bis bi ki tey.
Li nga laaj laa bëgg nga toog waxaat ko.
Waaw, Waay may déglu waay.
li nga laaj. Man
May déglu.
Mbaam xuux yi.
Wuy ma, man wuy ma.
Man maa ngi Waaw, waxal.
Ba léegi yéen a ngi wax. Yéen a ngi may sànni xeer. Te maa leen di dégg.
Waaw.
Te ku ma ci neex dama lay soppali.
Ko looy soppi?
Lu ma neex ma def leen.
Wuy ma, sa morom nekkul.
Lu ma neex ma soppali.
Seex, il faut nga modérer langage.
Man barke borom Tuubaa Mbàkke.
Il faut nga modérer sa langage.
Dama ne du ma modéré dara.
Ah, dama lay wax rek sa morom
dama lay soppali.
Na soppali kii.
Parce que genre buxaaba yi Seex, genre buxaaba yi Ah, xadi ko genre buxaaba yi amoon Kii buxaaba.
Yéen ñëpp laay soppali. Yow ba nga ñëwee léegi. Yow mbaam xuux laa lay Yow mbaam xuux laa lay soppali.
Waaw, mais Ñu jox cër tuuti Maam Mansour.
Yow mbaam xuux laa lay soppali.
Yaruwuñ.
Déedéet Cheikh.
Yaruwu leen.
Balaa maam Mansour di wax, na may ma wax, parce que kii dafa ñëw dugg attaqué ma.
Xam nga Seex, genre buxaaba yi yàgg na ci àdduna.
Kii bis bi ki tey du oustaz, man du ma wax oustaz.
Tayib, xaaral Tayib.
Ala kulli
Xaaral, bàyyi ko rek moom.
Bis bi ki tey mën naa bañ a wax du oustaz.
Ah.
Waaw.
Kounkandé, foo teg loolu?
Parce que maanuwul.
Mais Taïb Socé mi ngi liggéey liggéey bu am solo ci diine bi tey jii, tey.
Liggéey fi dara.
Borom dëj bi mën naa jooy dëjëm bàyyi.
Kii liggéey fi dara. Lamine bu rëy rek. Lamine bu rëy. Ak wax ju rëy.
Bu fi wax dara de, bu fi wax dara de.
Bu wax la.
Waaw.
Kounkandé moom dafa ñeme de.
Man.
Xaw ma xaw ma Aminata Bakayoko moo la cuubal.
Man, dafa am lu
Xaw ma kan moo la cuubal sa yegg sa borode.
Waaw.
Mais li am solo mooy nitu diine la. Nitu l'islam la, nit ku ragal Yàlla.
Waaye maandu woo ko, maandu woo. Yow maandu woo.
Mais am na loo xam ne jullit waru ci maandu. Parce que li nga def sax c'est grave. Damay xar géej gi, wax dëgg Yàlla. Damay
Day xar géej gi te yow sax benn sikk rek nga am tey, muy ca or ya kese kese lañ la mën a wax.
Wuy ma Seex, man ñëw Seex.
Non, yooyu moom mbay ngoone bàyyi yooyu.
Seex.
Non, yooyu sax mën nañ koo bàyyi, yooyu mën nañ koo bàyyi.
Xam nga wuy ma, wuy ma Seex.
Mais kii taxaw
Loolu dajaa dem te xam loolu nu mu demee rek.
Waaw, xamul nu mu demee, waaw.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Moom du ci dara.
Du ci dara.
Ku la weg la.
Tey.
Ku la respecté la, ku la bëgg la. Kon bu fi taxaw di wax waxi or.
Waxal ci loolu.
Waxi or.
Waxal ci loolu te boo génnee Man maanaam nga génn di toog fii.
Man intermédiaire kese laa woon, wax dëgg Yàlla. Intermédiaire.
Tayibu. Nga baali ma.
Mais nattu la loolu, yonte Yàlla Yunus, yonte Yàlla Yunus day jëna ko wan.
Tayib.
Loolu ay nattu la yoo xam ni day dal nit ki. Wax dëgg Yàlla. Jërëjëf booy.
Nga baal ma, yëpp xam ne yow deful dara, dañu lay dugal.
Dëgg la.
Dañu lay
Nattu la, nattu la, wax dëgg Yàlla.
Complot la, dañ ko complot. Xam nga réew mi, mais nag xam nga Mari Ndiago, lu am solo nga wax. Xam nga réew mi dafa nekk réew moo xam ni Sénégal dafa nekk réew moo, xaaral Mari Ndiago, xam nga dafa nekk réew moo xam ni boo nekkee ci njub, di dox ci njub, góorgóorlu, réew mi bëgg la.
Daf ci am da leen di jaral ñu jóg pour gàkkal.
Wax dëgg Yàlla.
Looloo ma dal.
Jërëjëf.
Te moom tey Taïb Socé mooy benn prêcheur boo xam ne ci Sénégal moom rek moo naan sañ.
Looloo ma dal. Damay Gars yi dañ lay téye.
di wax dëgg nguur. Di wax dëgg opposant.
Ba léegi ci laa nekk.
Di wax dëgg.
Ba léegi ci laa nekk, wax dëgg Yàlla.
Kon loolu moom bu ca nekkee yooyu yëpp ay pexe la rek pour wàññi kotam.
Mais loolu daf maa yëkkati sax, wax dëgg Yàlla, daf maa yëkkati.
Mais ñu ngi koy def yeneen, ñu ngi koy def yeneen i kii, ñu ngi koy def yeneen i ustaas.
Cheikh,
Ah, ay nitu diine.
Di leen appel vidéo.
Pour firndeel li ngay wax.
Ku ko def di nga xam.
Pour firndeel li ngay wax. Sénégalais yi ma téye moo tax xaruma géej. Mais ma xar.
Non, yow kenn téewu la. Yow moom kenn téewul.
Non, comme Bu dee préfet ji bi jàll.
yow kenn xamoo dara. Xamoo dara, kenn téewu la.
Téewu ko, téewu ko.
Amul kenn ku la teew dëgg Yàlla.
Cheikh. Cheikh.
Kenn téewu ko, kenn téewu ko.
Cheikh, xaar ma jóg ma wax ak yow. Cheikh, da nga ma fi invité pour ma leeralal. Dama lay leeralal tey la moo tax xaruma géej. Xam lu tax xaruma géej? Préfet daf ma woo.
Préfet.
Yow bu bàyyi préfet.
Ak état d'urgence. Noppil, noppil yow. Sa couleur dafa bëri, day métti sama bët yi.
Yaa may noppiloo yow. Yaa may noppi loo yow.
Dama ne.
Waxal.
État d'urgence dafa amoon. Covid am. Ak rassemblement ba bopp.
Mu ngi koy jiiñ Covid.
Dafa am loo xam ne àq la. Te man jullit laa, am na loo xamante ne waruma. Moo tax ma ne dama koy reporter tey géej gi, incha Allahu naa ko xaar.
Kañ?
Lendemain tabaski.
Waxal ak ñii, man bul wax ak man.
Lendemain tabaski moom vraiment ku nga ne tal nañ
Bul wax ak man, waxal ak ñii.
Te li ma gën a jaaxal ci moom, date yi muy jàpp ay lendemain Korité, lan jour tabaski, mais date yooyu pour lan la?
Jour bu kenn amul jot.
Jour bu kenn amul temps.
Bu kenn amul jot.
Kenn amul temps ci jour boobu nga bëgg a xar géej. Loolu mooy pexe bu jubul. Mais da nga koy daan jour tàngam bu dara xewul, dara xewul.
Cheikh Sarr. Cheikh Sarr.
Waali tëggul.
Déglu Mame Mansour.
Waali tëggul coon way.
Cheikh Sarr.
Man kenn joxuma date, man maa xoolal sama date jox.
Jour tabaski kan mooy ànd ak yow?
Dama ne lendemain tabaski. Déglu ma fii bu baax.
Lendemain tabaski nit ñi dañuy julli ci, wax dëgg Yàlla.
Lendemain ñii dañuy balante Ñii di ñaani ndéwénal, ñii duñ la tal.
Yow daal naxasaale nga.
Lendemain tabaski nga da ngay xar géej.
Dama ne Marie.
Marie.
Mënoo ko jeexal.
Waaye Marie Ndiago, déglul.
Yaa war a
Cheikh Sarr.
Waaw.
Yow Marie Ndiago, li Rousseau.
Ma nga laal si ma laal si suuf moom mu wax si kaw.
Déglul. Ñu ni ba ca kaw laay wax. Ndax ñu ni ba Alaaji Mansour le ténor.
Oui,
Kii réew mi ñëpp bëgg.
Donc koo fóotuloo.
Ñu ni ku koy fóotal. Ñu ni Marie Ndiago, loolu sa sag la. Grand bu Alaaji Mansour. Maa ngi koy fóot. Ku doon fóot Alaaji, ku ko doon fóotal maam Alaaji Mansour nga ni man. Loolu day topp ba say Ma ne loolu sag la.
Sag la, sag la.
Yow nga wax ma Xaaral, mu ne moom de fàtte woon si poche bi xaalis yi, ma ni maa ko jël.
Wante tam fay tam sag la de.
Séeréer bu la fóotal moo ko jël, man du ma fekk xaalis dama lay delloo.
Marie.
Dëgg la.
Laajal bugaani sax.
Dëgg dëgg nag.
Non, ñii duñu ay ñoom dañuy jub.
Day saan, day yoxos, Day yoxos.
Masàllaa. Ñoom duñu ay trian, dañuy jub, wax dëgg.
Day yoxos. Marie Ndiago, jub nga, waaye loolu bëgguma ko woon wax, waaye yaa ko wax, da ngay yoxosu. Li la jëlee sama kër waroon nga ko leeral, waaye bi nga ñëwee dama di mag bëgg a suturaal, waaye comme da ngaa ñëw di wax rek la nga fekk sama poche dënn ba keroog ñu jox ma ko nga dindi ko, loolu fay na 10 atu fóot, waaye ma lu ma cay teg.
Sa doom bi moo ko jël.
Bàyyi la ci biir rek, waaye comme da ngay wax.
Yow munoo
Sa doom bi.
Yàlla
xar dara.
Sa doom bi moo ko jël.
Dara mënoo koo xar.
Kounkandé, yaa ngi wax ba léegi.
Yaa war a réglé.
Cheikh.
Yaa war a réglé.
Cheikh Sarr.
Mame Mansour.
Moo réglé.
Laamin na rëy rek.
Mënoo xar dara yow.
Dëgg dëgg nag bëgg naa ñu waxtaan
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Mais xam nga ma bu baax.
Yaa nan laa la xamee?
Je suis beaucoup plus costaud que toi.
Luy loolu?
Maa la gën a costaud. Man maa la gën a costaud, maa la gën a suur.
Damay Di entraîné.
Da nga xam bu baax li nga wax.
Laaj ma bu ñu Abdoulaye Dione ba ñu bokk classe maak moom.
Yow doo dara. Doo dara. Defar ma appui avant.
Laaj ma bu ñu Abdoulaye Dione ba ñu bokk classe.
Defal ma 10 appui Defal ma 10 appui avant.
Man moo sa morom. Taxaw fii. Àdduna yëpp ñëw taxaw.
10 appui
Kounkandé jàpp bés. Taxaw ñëw ne day xar géej gi, toog fii ci TNT TV.
Dama ne kaay toog. Sa Kaay toog.
Nga amaat fit. Ñëw taxawaat tey ne da ngay xaraat géej gi. Àddina, yéen laay wax ak yéen, laay wax ak yéen borom xel yi, background bi muy dund ak yéen bañ leen ko. Bu leen bu
Background boobu di jàll.
Mag da ngay maandu.
Kilifa gi.
Mag da ngay maandu.
Père Mangone.
Yaa am fit.
Mag da ngay maandu.
Kii moo am fit.
Père Mangone.
Yow yaa ma fit.
Yaa am fit.
Yow mi di wax lu dara
Kii background
Tey tey may ma yaa am fit.
leer. Ma ne doo wax dara lu la leer.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, yaa am fit.
Yow doo wax dara lu la leer. Kaay toog. Sa yére yu bëri couleur.
Yéen a ko dégg de. Kajoor ak Bawol yéen a ko dégg de.
Jarul man mais Alaaji Seex.
Ba Sine Saalum yéen a ko dégg.
Waaw, dama ne Kii couleur bi day métti sama bët yi, moo tax ma takk lunette.
Neen day xar géej. Kii moo xaree géej gi ci boppam. Non, mën ngaa dem géej gu nekk nag sa géej caaroy de.
Dama ne.
Seex wax Géej caaro bis boo fa dikkee sab tànk.
Dama ne. Seex.
Bàyyi ma ñoon dana la defal bagage. Wala Issa Pouye dana la defal bagage.
Seex.
Wala Rëg Rëg dana la defal bagage.
Bis bi ki tey. Bis bi ki tey.
Mangone.
Lendemain tabaski.
Kounkandé waxul xar géej la wax.
Maa ngi géej caaro.
Est-ce que waxul xar géej?
Mu ne xar lan?
Géej gi.
Xar géej.
Géej gi lan?
Géej gi Tamba.
Waaye bàyyi ma waay, ki daa mën a xar géej gi. Géej gi, géej géej maa ngi ju Seex.
Xar géej gi la wax, wax dëgg Yàlla.
Ndax kii
Kounkandé.
Kaay toog, da ngay wax rek. Da ngay wax.
Tey
Yow buñ tase woon man ak yow doo li ngay wax ni doo ko wax.
Waaw.
Caméra yi jàkkaarloo ko yow ngay wax rek.
Kounkandé.
Oustaz Taïb.
Marine dafa war am lu mu laaj Oustaz Taïb Socé.
Nga waaraate nga wax sangara mooy ndey ñaawteefu umulu kabusu.
Mooy ndeyu ñaaw teef yi, wax dëgg Yàlla.
Ala kon yamba mo baay bi ɓe babuli kabusu.
Di Kii bu waxee loolu waxu ko, da ko jottali. Loolu waxu Yàlla la.
Waxu Yàlla la suñu borom. Moo ni sàngara mooy ñaawteef.
Ndey ñaaw te fi mooy umul xabaay.
Yamba moo kii mu ne waxu Yàlla la.
Waaw kay.
Olof moo wax, ku wax waxul bu jotali moo wax. Moo ko wax.
Mais waxuma, wax dëgg Yàlla.
Daa ko wax bu waaw.
Man waxuma. Ki nga ni kii wax waxul, ki jottali moo wax.
Daa ko wax kon olof moo ko wax boobu wala.
Dëgg la.
Kooku waxu suñu borom la, mais daal yàmba baaxul, sàngara baaxul.
Yéen yaa leen ko moom, yéen jullit yi ñu moomu sàngara, yéen ngeen moomu ko. Te am na li ma xool fii ci palaatu fii def me nakari.
Plateau bi.
Waaw.
Fii nii si plateau bi loolu fi naqadi.
Defere ngi bu mu baax, wante am na lu manqué.
Lan moo la fi naqadi?
Xoolal fii, biyeeri rek moo manqué fii.
Yow biir yi lan yee
Ah,
Xoolal fii,
barke borom Tuubaa Mbàkke. Yow fii
yow ñaar ñii
xoolal.
bàyyi tegal tegal.
ndeysaan.
Lii
Boobu limonade la sobowa
Waaw, bii.
limonade la.
bi waaw boobu coca la
Bii coca la, waaw.
Bii.
gazelle.
Gazelle la.
Ana biyeeri bi?
Beer yi lan?
Mari
Ana biyeeri?
Ah.
dëgg dëgg nag, dëgg dëgg nekkuñu plateau mandi de.
Mari Njaago mii nag war nañoo wax ak moom de.
Jàlla buñ koy wax de
War nañoo wax ak moom de.
Fii kenn
War nañoo wax ak moom de.
te wax pour
ñëw fi pour mandi.
Wax dëgg
tey
Barke borom Tuubaa
Yàlla
yëpp mu yem.
war nañoo wax ak moom.
man nag Xadi nag man des fois Xadi colonel.
Cheikh,
Des fois Marie day wax mais wax ji day xaw a jaxasoo mais pourtant dëgg lay wax.
dëgg lay wax,
Parce que dialogue islamo-chrétien bu
dëgg lay wax.
Mais sàngara bokku ci.
Kii mu ngi ci yoon,
Yow Seex bu ci dugg, sàngara bokku
ah
Ci la bokk,
mu ngi
ci, wax dëgg
yaa leen
Yàlla.
ci yoon.
Sàngara bokk ci bu ci dugg
ko gën a bugga.
Sàngara bokku ci, defante lu baax
waaw.
Dama ne moom du jullit, dafa am dialogue islamo-chrétien.
la rek, wax dëgg Yàlla.
waaw.
Moom dañ ko ne nañ ko andil mbaamam, nañ ko jox mbaamam. Jullit ak chrétien yëpp benn la. Bu ñu tegee li war nañ mën a teg fii sàngara.
Waaw waaw, dëgg la. Tey de wax nga dëgg. Waaw.
Dama
Wax la dëgg
Mais
ne yow nga
ndeysaan.
Marie
noppi, yow nga noppi,
Non, yaa may noppi
dégg
sa
loo, yaa may noppi loo,
naa
baay noppil ni
yow yaa may
chrétien yi ñu ngi kaas benn
amul
noppi loo,
affaire.
ba li ngay wax man,
yow da ngaa dof.
Chrétien yi ñu ngi kaas benn affaire.
amul ba li ngay wax man.
Background bi may dundee ak yéen xamoo leen ko.
Waa ñaar ñi moom
Amoo benn background yow,
Barke
ñaar ñi waruñu leen doon jege.
amoo benn background, da ngay wax rek, sa wax a
Waruñu woon ngeen de Cheikh.
Waaw, baax na,
bëri,
Mais
waaw, baax na, waaw waaw.
sa wax a bëri, lu bëri.
Marie Ndiago maa ngi dégg fan yi suñu mbokk chrétiens yi di kaas ñoom dañuy xëy suba bëgg a ndékki mais ay mburu mu fanaan rek la ñuy fekk ci kii.
San de
Du ñu am mburu, ñu ne koy wax ne ba soona te gis nga ñunu léegi bu ñu lekk ci mbedd bi rek di nga gis nit moo xanaa yow wóorul. Man moo xanaa jullit rek moo nekk fii.
Doy na waar.
Wax dëgg Yàlla
Ñun bu ñu wóoru du ñu xuloo, du ñu xeex. Yéen nag boo leen wóoru tuuti rek da nga xuloo.
dëgg la.
Dëgg la.
Du
Loolu moom
Neexut a dégg,
dégg
dëgg la. Dëgg wér.
neexut a dégg. Ñoom de woor nañ ba wari kenn déggul.
Dëgg la.
Kenn dëggu leen.
Waaye ñun moom bu ñu wooree yéete xëdd yi waxtu wu nekk gàddu ay bool gàddu ay ndënd gàddu ay sabar boole ko way.
xuloo rek yéen xuloo. Te dégg salaatu xayri mina ndamri mu ngi dem ndamri foofu rek
xam nga yooyu yëpp amul sens. Ay yeete xëdd, xam nga léegi jamono dafa changé. Ku nekk sa téléphone mën na la yee.
Ah tey ba ah ram
Mais dañ tëm bi tëm rab asuba yooyu yëpp ah rëm
du yoon.
Non, yaa dégg rëm tëm ba tëm, yaa dégg rëm tëm ba tëm, yaa asu gay.
tëm bi tëm.
Mais ñoom la ñuy wax ci boppam dégg nañ ko. Ko am background da nga ko dégg. Barke borom Tuubaa Mbàkke. Jug leen man waaye noppil nga naan mën naa jug leen waaj waaj jot na.
Mën na la ñaan dara. Mënoo bàyyi background te Yàlla tax.
Waxtu bi léegi mu jeex. Jug leen waaj waaj jot na.
Xale yi duñu wax loolu, mais yeneen façon tëgg la ñuy
Loolu dégg nga ko Seex?
mais
def, yeneen façon tëgg.
Ku ne dégg na ko.
Alaaji Mbay Ngoone loolu bañ koy def dafa nekkoon jamono boo xam ne montre bëriwul woon.
Waaw. Waaw.
Mooy amul, mooy amul.
Mu ne.
Non montre jamono boobu benn montre bëriwul woon.
Waaw.
Wala boog it téléphone amul woon.
Waaw.
Leneen li ci tege mooy que ne haut-parleur bëriwul woon noonu.
Waaw. Waaw.
Ay njiit ñoo amoon.
Mais bu ma la waxee di nga dégg.
Waaw bu njëkk waaw xaar rek Alaaji Mbay xam nga man yow da man dama laa bëgg ndax li ngay dekkal cosaan.
Waaw, ñëwal ñëwal ñëwal. Non non non, xam naa loolu. Waaw waaw, xam naa loolu.
Mais tamit jamono boobu nga xam ne dañ doon jóg di yeeti xëdd boobu haut-parleur amul woon.
Waaw. Waaw waaw.
Ñu ko daan wax pôle boobu amul woon.
Waaw.
Jamono boobu xadi montre bëreewul woon noonu.
Waaw.
Surtout montre réveil bëreewul woon noonu.
Waaw.
Jamono boobu moyens yi nga xam ni nit ki mën na ko def mu nekk jumtuwaayam pour mu yee ko bëriwul woon.
Waaw.
Mais jamono bi nga xam ne dañu nekk ci àdduna bu moderne.
Waaw. Waaw.
Tey jii kenn ku nekk sa téléphone portable mën na nekk sa mën na la yee sa réveil.
Waaw.
Wala boo gis sa téléphone portable bu la yeewul sa nawle mën naa yeete téléphone portable. Mais ngeen ci réew moo xam ne yooyu yëpp yemb na tey.
Waaw.
Tey jii nga jël ay sabar jël ay xot ay xandi di dóor boole ko yuuxu.
Waaw.
Te ci biir waxuma la sax man waxuma sax chrétien bi mais ci biir am na jullit yoo xam ne wérunu. Am na ci chrétien yoo xam ne wérunu.
Waaw.
Am na ci jullit yoo xamante ni si wax dëgg Yàlla seen yoon nekkul ci wooruñu wooraanunu.
Waaw, déglu ma.
Ci ay jullit am na jullit yoo xam ne woorunu.
Pare nga.
Cheikh, booy laaj da ngay laaj ko am xam-xam.
Ci biir
Boy, laajuma la yow, pare nga.
Kii amul xam-xam.
loolu am na ay chrétiens yoo xam ni dañu war a xëy liggéey. Nga yee leen 3 heures 4 heures du matin yàq seeni nelaw.
Waaw. Waaw waaw.
C'est pas normal.
Waaw.
Donc loolu dañ ko war a xoolaat ñu moderniser ko.
Waaw.
Kenn ku ci nekk bu heure xëdd jotee nga régler sa réveil. Boo ko
Waaw, may ma may
Cheikh,
réglé ah waaw boo ko réglé que 3
ma
maa ngi
heures 4.
ñaata may ma.
fàttaliku vers 1900, ndeysaan, vers 1926, li ngay ñaan lépp buñ la ko may kenn dootul dese dara. Waay waay, Père Ma Ngoné, sa background bii, sa background bii, déglu ma,
Waaw waaw, ñëwal ñëwal. Yow loo wax mën nañ laa comprendre ndax yaa suñ kilifa.
Background bi
Loo wax mën nañ laa comprendre ndax yaa suñ kilifa.
ma ne sa background bii. Waay waay, dëgg-dëgg boo ma dégloo rek mu neex.
Barke borom Tuubaa.
Dama di mag, bu doon jamono ja way xëccoo doo wax.
Ñëwal.
Dama ne vers 1926, Cheikh,
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi ci démb de, yaa ngi ci démb.
waay waay, dëgg-dëgg xale yi ni ñuy yéete xëdd teguñu ko fenn, du yoon.
Yaa ngi ci démb.
Bu njëkkaan loolu yëpp amul woon. Xam nga nu ñu daan yéete xëdd. Da ngay dëgg-dëgg nday saan da ngay ñëw ba ci buntu kër gi ne jug leen waaj, jug leen waaj, jug leen waaj ñetti yoon. Jug leen waaj mooy ñi nga xam ne dañuy xaran.
Cheikh.
Boo ko ay waay.
Ñaata yoon nga dégg?
Cheikh du leen ma yóbbu kër ga ma ñibbi.
Waay waay waay, yow ay may ma, ñaata yoon nga dégg?
Alaaji Mbay nag, Alaaji Mbay nag, xam nga ne ba.
Ñaata yoon nga dégg?
Non, Mame Mansour sunu
Ku régler réveil am, ku régler réveil am ba mu baax.
Alaaji Mbay mën ngaa dagg ku nekk.
Nga ne réveil baa ma yeewut.
Alaaji Mbay ngoone mën ngaa dagg ku nekk ba mu des Mame Mansour.
Ah waaw, mais ñëw.
Mën naa dagg ku nekk nag xarit ba mu des Del bàyyi Mame Mansour di wax.
Mais ñaata yoon lañ réglé?
Yow mën nga dagg ku ne.
Il n'est pas
Mais da nga am loo koy rusé.
Ah.
Il n'est pas professionnel.
Waaw.
Moom laa yàgg di wax.
Nekk wax nga dëgg.
Kii bàyyi leen ko man.
Kii professionnel.
Bu ngeen ma ko bàyyi léegi ma soppi ko.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, yow yemal ak sa géej gi, demal ak sa géej gi.
Waaye Seex Seex, loolu yëpp dañ na fi ren.
Darab bi moo koy wax loo di.
Ren kenn déggu fi ku yor ay bool di tax.
Am na buur, am na de foo nekk.
Couvre-feu bi moo dindi lépp.
Déedéet, ban couvre-feu?
Bu passé.
Buur mi ngi ci ren nga naan ay Ah.
Ah, ren dégg ngeen ko. Kon xale yi
Yow may ñu nga naan May ñu nga naan
Kay am na. Ay bàkk, ay bàkk yu leer nañ, ay fajar gi ngay bàkk.
Ah bon, xale yi war nañ bàyyi loolu de.
Ah.
Cheikh.
Mame Mansour, waaw.
Barki Demba Ndiaye damaa tëdd sama néeg. May na la. Dëgg-dëgg jékki-jékki dégg taj sa bàkk dëgg gën gën taj sa bàkk dëgg.
Sa mbaari mu naan.
Déedéet, loolu la laa du foofu. Tey kañ nga dégg?
Xam nga kii du oustaz.
Moo tey kañ
Oustaz.
Dinaa ñëw foofu.
Tey Eh waaw, déglu leen, déglu leen Mame Mansour, Mame Mansour
Cheikh.
Yàlla dégg te neexoo parce que diine ji ku ko laal mu laal.
Cheikh.
Après koor gi réew mi dana daal.
Mais Mame Mansour.
Réew mi dana daal. Dëgg-dëgg ku daal réew mi May ma rek.
Bàyyi leen, bàyyi leen Mame Mansour bàkk yi mu dégg. Waaw, bàkk yi.
Après koor nañ dem daanu réew mi, xale bu ci daanu réew mi dëgg-dëgg daanu. Loolu moom bu ci xuloo.
Li ñuy waaj après.
Dégg naa ko après koor gi.
Après koor gi.
Maa ngi gis TikTok yi.
Réew mi dana
Xale naan réew mi.
Ah, Mame Mansour, da nga am TikTok?
ndax sant sa dëgg-dëgg. Am naa TikTok. Xamul tax ah boobu TikTok dootuñu la may di.
Dafa moderne nag.
Ñu ne baa laaj mos dem ci xew.
Waaw.
Damay dem ci xew.
Waaw.
Di waaya. Ñu ne teg téye seen loxo. Su ma gisee xale yi ñu taal seen sinap wala TikTok. Diwoom ngi yaaba mi ngi ne en direct sinap mu baax rek joxe ma ñibbi ne sama sët créel ma TikTok. Ndax dëgg-dëgg réew mi ngi sar rek. Léegi bàyyi laaj Mansour bu ñaanatee balaa ñu koo jox daal sinap moo tax nii laa ko téye. Naan la borom ba dëgg-dëgg am na ku ma ci doon wayaan dëgg-dëgg di wax ci moom ndakate li may jël yëpp dëgg-dëgg mbaraaki sa laa jël. Bi ma ko dugalee mu woo ma naan papa delloo ma sama xaalis. Ma ne ko dee doom dëgg-dëgg nag bu njëkkaan da ngeen daan may géwal te du ngeen ko topp waaye ngis rek.
Gis rek wax dëgg Yàlla.
Mais la mooy sa turu TikTok ak sa kii?
Baraj Mansour officiel @hotmail.com.
Doo ko wàññi dafa.
Déedéet, ñun adresse su ngéwal la ñor. Adresse su ngéwal ñu ne Baraj Mansour nga teg ko ci ngéwal.
Waaw.
Def double vingt. Ñun la doy nga defar double vingt. Ñun la doy nga defar double vingt. Ñun la doy nga def point. Waay waay dëgg yokk ci Baye Alaaji Mansour Mbaye. Waay waay dëgg dëgg loolu foo ko tappee ma ne fang. Doon seex.
Waaw.
Nañ bàyyi rong rong tong tong yi ñuy def ci dëgg-dëgg nag.
Bàkk bi dafa ëpp de.
Ba dégg naa ci bàkk boo xam ni waxuma la ko ne waaye magum géwél bu ko dégg yeew.
Mooy.
Damaa tëdd sama néeg nga sant sa dëgg-dëgg. Man daal bàyyi daal dégg dégg xale bi naan raaj kat kin kin cabax. Raaj cax kin kin cabax mu fàttali ma ko vers 1984 keroog sabar gi amoon ndax sant sa dëgg-dëgg fii kër Bekkaay Mbay nekkoon terrain boobu la sabar gi amoon. Bekkaay seen kër googu fa terrain bi ne woon sabar bu rëy te xale yi tëgg yooyu nday sant sa dëgg-dëgg mën ngaa yeete ci yar. Yee nit ki ci teggin.
Wax dëgg Yàlla.
Nee naa la Ablaye Diop. Ma càngaar bu daan mësaan yeete ñett nit lay yee. Kii xaran, kii nalaw tuuti ak ki sori ci nalawam.
Wallaay.
Moo tax da daan ñëw ci buntu bi daan ni jug leen waay pour kii xaran. Jékki-jékki day sànni jug leen waay pour kii nalaw tuuti. Waaye troisième bi bu dee jug leen waay ku desoon ci kër ga yaawu na. Waaye léegi xale yi dañu mel ni kuy tànn biir. Rëng-rëng bu dul jeex waaye xale bu ci rëng-rëng yi di rëng-rëng yi bañ xëy ne la sa maam dee na ndax rëng-rëng nga xam def nga lu rëy.
Wallaay dëgg la.
Waaye bàyyi leen tëgg mi tey Kër nga jëf.
waaye tàccu leen Maam Mansour waay. Maam Mansour yàlla na nga fi yàgg waay. Wallaay Maam Mansour ah alaaj Tayib, alaaj Tayib ñaanal bu baax a baax suñu Maam Mansour Mbaye yàgg fi loolu te alaaj Tayib est-ce que xam nga ni Khady Colonel jàng alxuraan sax nit mën na ca jëlee bàkkaar. Jàng alxuraan sax nit mën na ca jëlee bàkkaar. Léegi noonu jaamu Yàlla sax nit mën na ca jëlee bàkkaar.
Dëgg la.
Maanaam respecté da ciy baax. Loo jàng alxuraan di yuuxu ca kaw ba yàqal ki doon nelaw. Wala boog ki nga xam ne dafa feebaroon bañ koy perfusé nga yàqal yaa ngi ci am bàkkaar. Loolu il faut nit ñi xam ko.
Cheikh.
Jaamu Yàlla dafa am nu ñu koy doxalee. Ah Alaaj Tayib.
Doguma la. Li nga ni jaamu Yàlla.
Tey balaa ngaa ma wax tuuti ndax dafa am lu ma dal tey. Su dëgg-dëgg bi may ñëw. Waawee conférence yi ñuy jël. Waawee diine mooy waxtaane diine.
Dëgg la.
Pour nit ñi jariñ. Waaye mën ngaa conférence te booy conférence nga xool foo xam ne mën ngeen a waxtaan ci diine te du ngeen gaañ. Waaye jël digg tali baas lépp. Ndeysaan maa ngi ñëw am ndaw soo xam ne ma nga feebar ñu war ko yóbbu urgence. Mu ñëw ba ci digg tali bi mu bëgg a dem amul fu mu jaar.
Waaw, loolu war nañ cee wax.
Ñaaw na.
Loolu war nañ cee
Yow ci diine ngay wax. Da ngay wax nit ñi nañ def lu baax. Te yow ndeke ne yaa ngi baare tali. Nit a ngi feebar bëgg a jàll mënta dem. Nit a ngi am rendez-vous mënta dem. Te yow doo def fële barrage ne bu fi kenn jaar. Nit ñi am problème. Ngay wax ci diine boole ko bakkaar. Loolu nañ ci bàyyi xel.
Te loolu ñun rek ñoo koy def de.
Waaw.
Chrétiens yi moo wax dëgg Yàlla macha Allah.
Déedéet.
Am nañ yar, am tey nañ dal nañ. Te pourtant xoolal ñoom korité nañ ba pare.